Bonjour sama gars yi, tey nag ñu ngi dalal ki nga xam ne nag mooy Liiru. Liiru, dama gis lutteur yëpp si kii bi quoi, si CAN bi, mais yow gisuma la. Lan moo tax ba tey gis ñu la si CAN bi?
Talaguma ko.
Ah, comme que talagoo ko léegi amul problème. Eh, kii du maître. Maître mi daa mel daa bëgg a wax de, dangaa bëgg a wax léegi, toogal.
Ñu ngi bëgg a dee, dañ cee bokk ñun ñëpp, am ñu ko ŋànk téye ko, bëgg koo lekk di ko wann, dafa doy. Football bi Sénégal yëpp ko bokk, waaye gubbe.
Waaw, wax nga dëgg, CAN bi si ñun ñëpp si lañ bokk rek, mais yow esi talaguñ la dégg, esi dañ laa talagu dégg. Ah, kii Salbe, yow daa mel ni gis nañ la nga nekk si kii de, nu mu tuddati sax, si xarfa xuufa équipe nationale.
Gis nga ko avant ma ciy def café, gis nga ko avant ma ciy def café, gis nga ni meloon. Gis nga bu ma ci defee café gi changé na couleur. Kon lii moo man di ñaan Yàlla am ndam ci kaw Zimbabwe.
Eh Salbe, loo def yow, loo def café gi? Ah hee, waxuma la, non non, baax na da.
Ça va chauffer, ça va chauffer, ça va chauffer, ça va chauffer, ça va chauffer.